L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent Ramadan.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti, nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti, nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu laa ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee.
Asalaamaaleykum mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, ama ci mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci télé bi di feeñal lépp lu nëbbu. Waaye itam nuyoo bi ma di ko ñu koy jiital kilifa kër gi, le PDG, l'homme social, l'instituteur Alaaji Thierno Moule Sow, di ko jox yéeguwaayam nag bërëb bi ñu nekk. Miin nga ko, miin ngeen ko ci premier jour bi ba tey ci 24e jour bi. Gis ngeen à chaque fois Moule Moule yi ci loxo ki nga xamante ni mooy Soxna Lalla, borom waañ bi, di defar ay sandwich yu baax jagleel ko waaye jaamu Yàlla yi ba kër Alaaji Thierno Moule Sow. Ñëpp ku fi mës a ndogu benn yoon, da nga koy daal di tollanti, daal di koy def sax sa bërëbu ndogookaay, ndax ndogu yu am maanaa yi fii def, waaye itam ndogu yu baax yooyee nga xamante ni ki koy def mooy Soxna Lalla. Kon nag Youssou, ñu dem xool Soxna Lalla tey lan la ñu indil. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Anta.
Ajaratu Lalla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi, téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Youssouf Jinne caméraman yi, di nuyu kilifa kër gi, di ko jiital si nuyoo bi, di nuyu soxnaam madame Sow Lareer ak doomam Prince ak waajuram soxna Ajaratu Mariama Kamara, di nuyu mule mule yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ajaratu Lalla, borom waañ bi, tey lan nga toggal waa jaam Yàlla yi?
Waa tey xam nga démb moom, comme démb dañaa defar sandwich ginaar, tey ñu varié waat defar thon, ndax démb moom gars yi dañ doon jàmbat thon bi lu bari sax. Moo tax tey ñu defaraat thon, daal di defar mayonnaise, travailler mayonnaise bi, defar beurre, def chocolat comme d'habitude rek. Waaw, moom lañ defaraat tey. Waaw kay.
Waañ bi métti na waaye mosoo bàyyi.
Yàlla tere, duma musa bàyyi, duma ko yëg sax, duma ko yëg. Booy liggéeyal Alaaji Cerno doo sonn, jinne yi dañ siy jàpp, moo tax dangay kontaan. Dëgg Yàlla, macha Allah, dañuy kontaan ndax lépp lañu tegal, defar leen ba mu baax. Booy togg di jox nit ñi ñuy lekk, da man damay am plaisir boobu, damay kontaan dëgg Yàlla, macha Allah. Aw ma si benn coono ndax lépp a ngi fi, dara manqué wut.
Danga koy togg ak xel bu dal, ñëpp apprécier. Kon sant Yàlla rek bu baax, di ko sant Yàlla na Yàlla gën ko kàttanal, dooleel ko, Yàlla defal ko sutura àdduna ak àllaaxira ci barke Seydina Muhammad. Loolu rek lañ koy ñaanal, amiin.
Ginnaaw nag bi ñu jugee ci waañ bi, dañu ñëw fii nga xamante ni mooy ci salon bi, fii ala fii ñi nga xamante ne mooy mule mule yi di def addiya doole bi, lépp rek bu lépp mën a yemb. Kon nag ñu dugg ñu xool mule mule yi ak ci liggéey bi ci biir ci addiya doole bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant.
Mariama Diassi.
Mariama Diassi, yow yaa ngi soog a ñëw tey ci addiya doole bi.
Waaw, dëgg la kay.
Lan nga yëg bi nga ñëwee?
Alhamdulilah, xanaa di sant rek, di kontaan. Waaw, xanaa di gërëm sëriñ si rek, di ko naan lu muy def macha Allah, Yàlla rek moo koy fay.
Moo la gën a neex ci ay jikkoom yi tax nga ñëw tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow?
Waaw, man dama nekk taalibeem. Waaw, daf ma neex daal, Yàlla daal moo ko def. Man lépp lu muy def neex na ma. Waaw, ma nekk taalibe.
Itam mu jël 111 millions teg ko ci social te mënoon ko dugal feneen, waaye dakaa def rek ngir dimbali waaye jaamu Yàlla yi.
Waaw, macha Allah, loolu moom du ko sante suñu borom, Yàlla moo koy fay daal.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Mama Rama, ñun nag kenn dootu la présenté fii. Dañu gis chaque jour yaa ngi ñëw ci addiya doole bi kër Alaaji Thierno Moule Sow. Di la bàyyi nga nuyoo ba pare.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu télé, maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp daal, di nuyu famille Moule Moule, di nuyu sunu sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow, di nuyu la reine Ajaratu Mariama Kamara ak presse Moule, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di nuyu sunu président Al Seyni, di nuyu bépp. Waaw kay. Waaw, xam nga rek addiya doole rek, xam nga sunu sëriñ moom bu xewlee waruñoo toog. Sunu xarit sëriñ moom bu xewlee ñun ñëpp dañoo waroon bàyyi sunu lépp, dañoo tëj sunu cantine yi ñu waroon di jaayee sunu bagage yëpp, ñu tëj ko ne ñëw nag pour rek addiyee doole. Waaw, sunu sëriñ nag macha Allah, waaw, ni ñu mun a wax si moom bëri na macha Allah. Waaw, xanaa di ko ñaanal gudd fan rek, ndax li mu def dafa jafe. Jël ay millions def ko si askan bi, jël ay millions di ko def ndogu nii. Am na ñoo xam ne ni mun nañ ko te defuñu ko. Bon moom mi ko Yàlla may xol bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, mu dem ba sut ginni at yi. Loolu daal lañ koy ñaanal si barke sam si sama roosi bintu yaanu ko li caamaanu ko li damanka. Loolu rek lañ koy ñaanal, gudd fan ak wér gi yaram rek. Di nuyu Moule Moule yëpp nag, kontaan si ñoom macha Allah, seen taxawaay rafet na. Mi ngi nii ñëpp, kenn toogul, kenn taxawul, ñëpp ngi nii, ku si nekk yaa ngi def lu nga war a def. Ñii ngi si mburu bi, ñii ngi jóobeen, yee ngi si mburu yi ak njaayeen yi, mburu ak ton beeg mayonnaise bi, njaayeen yeeg jóobeen yi. Xam nga man siyeen siyeen laa, comme dinaa neen kii. Ñu ngi nii kontaan ba bëgg a dee di ree. Lii yëpp Thierno Moule Sow moo ko waral. Xol yi yëpp ngi féex ndax Thierno Moule Sow moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla na xolam féexee nii nu ko raw a raw, te day féex sax, ndax moom borom xolu jamaa, borom xolu or la macha Allah. Kontaan si yéen bu baax, yéen seen taxawaay rafet na, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, Yàlla may leen xolu muñ nag, ndax nag booy ànd ak nit koo xam ne ni nag Yàlla da koo may, il faut ngeen am xolu muñ, il faut ngeen am xolu muñ bu baax a baax a baax. Yal na ko Yàlla defal ci barke ñetti leeru Thierno Moule Sow yi. Loolu rek lañ leen di ñaanal. Jërëjëf, jërëjëf.
Mbokki téléspectateurs yi, ginnaaw nag ba ñu jógee ci préparation ndogg bi ci fële ci kaw ci salon bi, dañu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Matar bi géré li nga xam ne mooy café gi ak kenkeliba bi ak meew bi nga xam ne moom moo ko téye macha Allah, waaye itam di ci bay waaram, di ci liggéey ba café gi képp ku ko mos da nga koy mos dolli, ndax Matar nee na café bi far na, foor na, neex na te àdduna bi yëpp seere nañ ko. Matar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dellu bëggee Anta, di bëggee waa TMS TV yëpp.
Ñu fekk la ci liggéey bi.
Waaw, di nuyu sëriñ bi bu baax a baax a baax, Alaaji Thierno Moule Sow mi borom kër gi, di borom jamono macha Allah, ah di ko ziar bu baax, di ko ndokkeel ci weeru koor gi, di sant madame Sow la reine, di ñaanal aussi Presse Moulé le futur roi, di ñaanal taalibe yëpp, di ñaanal adduna bi yëpp, di ñaanal Sénégal aussi surtout, di leen wax kooru jàmm ak salaam, di leen wax nag café gi moom tubaarkàlla nii lañ koy defee chaque jour, ñoo ngi ci kawam, duñu bàyyi, duñu arrière, ndax ñun xam nga ki ñu àndal moo tax ñemewu ñoo dellu ginnaaw. Waaw, café gi moom day foor, tàng, saf suukar, waaw, neex, ndax café Moule Moule yi moom noonu lay demee quoi. Waaw, baatinu baatin bee tax. Waaw, tey nag moom dañuy defar comme d'habitude rek. Waaw, parce que démb gis nañ ne café gi macha Allah Waaw, fu ñu dem rek dañ naan ñu café gi, café gi. Moo tax tey maanaam dañoo xaw a sax yokku yëf yi daal. Waaw, yokku nañ ko tuuti daal pour mu xaw a waaw. Waaw, kénkeliba bi tamit lépp a ngi ci, am na xorom pole, am na naana, am na tout. Meew mi tamit tubaarkàlla moo ngi fi. Waaw, saa yu ñu gisee ne daal public baa ngi gën a yokk rek, ñuy gën a yokk bagage yi. Waaw, te mi ngi yokk, macha Allah, ndax Alaaji Thierno Moule Sow yi léppam tànki kanam la, amul tànk ginnaaw. Moo tax ñoo ngi ci waar wi rek. Ñun moom fu mu joxoñ rek foofu la ñuy xool. Waaw, joxoñam daal la ñuy xaar, fu mu joxoñ rek foofu la ñuy xool, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi ci kawam, duñu bàyyi, ak Adama ak mbokk taalibe yi, ñoom Aliou Mule Mule yi, gaa yaa ngi ne, ak Aliou sécurité aussi moo ngi ne le, moom it ci waar wi la bokk. Waaw, bu heure bii jotee nag nga xam ne gan ñi dañuy commencé di dugg, day gën a jege buntu bi, parce que foofu tamit moo gérer sécurité bi foofu, macha Allah. Ñu ngi ziare waale tamit chef de sécurité bi Kona Mule, di ziar gaa yëpp, Diop, di ziar ñëpp rek, macha Allah. Di wax ne waaw, sëriñ bi moom fu mu joxoñ rek ñun foofu la ñuy xool, incha Allah rabbi. Waaw, jërëjëf.
Ñu di ko jaajëfal moom mi nga xam ne mooy Matar, waaye itam di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi, ndax addiya doole bi moom kër Alaaji Thierno Moule Sow da nga koy def di gën di yokk, ndax moom slogan ñëpp xam nañ ko: gëm, dëggu, bëgg tamu sincère, foo ko woo mu wéyee la. Moo tax ñëpp nag nekk ci yooyee kàddu, ñëpp di ko doxal sa côté ba mu dem, macha Allah. Waaye lii léegi lañ leen daal di woon raatal, lii rek lañ leen taataanoon ci li nga xamante ni mooy préparation ndogu bi kër Alaaji Thierno Moule Sow. Ngeen teg foofu seen baaxam ba ci kanam tuuti ñu daal di leen jukkil ndogu kër Alaaji Thierno Moule Sow.
L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent Ramadan.